Di wax salaamaaleykum wa rahmatulah. Naa kàddu yi moom dañ cee tënk rek, ndax jotaay bi yàgg na, waaye ñu sant ñi nga xam ne ñoo def conférence bi, li ma doon wax li wax nañ ko. Ñu leen di sant, leen ñaanal baax, Yàlla yokk seen xam-xam te barkeel leen, leen gudd fan lool te may leen wér. Seen yéene ci lislaam lépp te Yàlla defal leen ko. Yaa solo Sëriñ Aada, ñu ngi lay sant bu baax ci kàddu yi ak it ci jotaay bi. Moom boo teewee rek jàppal ne yaay borom lépp, ndax tey yaay jëmu sax Musaa, yaay jëmu sax Alaaji Keba te mate nga ko. Kon ñu ngi lay sant di la gërëm di la ñaanal te di la jégalu, ndax xam nañ ne lii ngay def moom bëgg lu baax rek la ak yërmande la, waaye yëg nañ ne mënoo ko, ndax moom du noppal bu dégg bëccëg. Kon loolu lu ñu am ci yow dañ koy sant Yàlla, wala ñaan ñaan wér yàgg. Li ngay sàkku ndax coono yi bari na, metti na naam, waaye sax Musaa kenn sonal, ndax bu doon moom ñu ci nelaw yi mbaa ci leneen. Kon sant Yàlla baax ci loolu tax ñu jàpp ko, ndax nit bu nekkee ci loo xam ne du neen rek war nga sant Yàlla, te lii moom du neen. Kon ñu lay sant baax, kon njaboot bi nga àndal yépp gis nañ taxawaay bi, sant nañ ci, bég nañ ci, te barkeel nañ jotaay bi, te loolu lay soxla. Laaj man Banda, ñu ngi lay gërëm bu baax ci kàddu yi, te du tey rek nga ko wax, te ni nga ko waxee noonu nga ko jëfee. Dana xam ne yàgg na lool, waaye lépp ci yow la sa bopp. Ngi fàttali ba ma fekk na jamono xam ne dama fekk si bërëb métti sax, waaye moo ma jël yóbbu hôpital piqûre ma, may ma ay garab na ma nga dellusiwaat. Xanaa kay man maa dellu ngir ragal piqûre, waaye moom sonn ci man lool. Piqûre ba sax rus ko tax man mu piqûre, waaye moo ko doon lu laal suma yaram du ko bokk. Kon yàgg nga sonn ci man, kon ñu lay sant. Te it damay wax ne bu Foundiougne war a gërëm la, ndax sa taxawaay taxawaay Foundiougne la, taxawaay kër gi. Te buñ ne man Banda mu ne Foundiougne la, waaw, man Banda rek mooy jëmm Foundiougne, ndax boo teew rek teewloo sa jëmm, waaye Foundiougne nga teew ak benn tool sax may wax. Loolu may la bu la Yàlla defal, te boo waxee it ak saa dañ xam ne ci wax moom mat na li mu doon. Loolu mayug Yàlla la. Yaa nga ne nañ la ko nangu, waaye nangu nañ la ko kay. Te li nga wax ne xam nga waaja, waaye duuloo waaja, su dul waaja man taxam waaja, dangaa doon waaja rek. Waaja moom mooy xam waaja, waaw, waaye ku bokkul ci gaañ mënoo xam gaañ làmbutoo. Kon xamee nañ la bu baax ñu ci imaam yi, ñu ngi leen di sant. Gis nga jotaay bi tey yàgg nañoo def cant, waaye bii nag am nañ ci luñ mos a am, wax dëgg Yàlla, ndax liñ fi am na ci ay imaam yi fi teew mosuñ fi teew, kon am nañ li mos a am. Te ñu ngi leen di sant ci jotaay boobu leen ak teewaay bi, te it dina xam ne bis seen bis la, tanewul leen ci, ñoom yéen ci képp yam, ndax bisub Yàlla la, bisub Yàlla nag jaamu Yàlla ci bokk yéen. Te damay wax ne ki woote lu baax ku la teewul ni def te loo terewul am te loo ci am. Gis nga bis ñu ko woote nii tey, ku leen ci wuyu te Yàlla tax def ci luñ defut ñoom dañ ci am ñu am.
Kon kenn moom te diina nag su wootee kilifa ak diinaa ko moom. Te kilifa ak diina mooy ki mbooloo mi teg ca kanam na la yaa ñu doy suñu diina. Kon imaam man ci génn ci loolu. Kon fu ñuy wootee li diina am nañ ca place, fu ñuy waxee li diina am nañ ci kàddu. Barab bii nag seen place dañ leen koy jox, seen kàddu dañ leen koy nangu. Parce que lu tax mooy lu baax lañ bëgg, am lu jëriñ jaami Yàlla yi. Bu ko ci xam rek ñu ko bàngoo am nga sañ dañu wax ko ñu mën ko jël. Ñun kii ñu Yàlla boole muy sax Musaa te wax na ko léegi, jotaayam nii la mos ci mel. Xeet wu ne ba xeet tarixa bu ne ba dem fekk ko, parce que lam doon wax tarixa bu nekk soxla ko. Waaw, soxna sax li muy wax te soxla ko, ku gëm Yàlla ku nekk soxla ko, moo tax mën nga fa fekk ku ne. Lii du parti, parce que du xam ne dañ ne murit ko moom wala tijaan wala xaadir wala ñu jullit ko moom. Xam nga yow sax wax na ne al hikma daalatul Muslim. Comme nag daalatul Muslim nag kenn jëndul. Soo amee sa alal mu réer la nga dégg ñu ab dool sa ko joxe ay tegtal yu mel ni ba nga xamee sa alal, loolu de mooy seeti ko. Li ñu waxee nag noonu la mel, kenn ku ne sa alal daf laa réer rek. Kon boo fi ñëwee rek xàq saa da nga xam ne li ma réeroon moom gis naa ko mu ngi nii, nga jël sa alal. Alal bi mooy laa ilaaha illallah. Waaw, mooy laa ilaaha illallah, mooy alal bi. Alal bi jullit la, jullit a ko moom, ku dul jullit bokk la ci. Laa ilaaha illallah, ku dul jullit génn, waaye jullit a ko moom la. Ba léegi kon fu ñu koy tuddee rek jullit bu mën a doon rek am na ci place. Kon neexee mën na am kàddu, waaye mu doon baat bu gàtt te yaatu lool. Xam nga mbooleem maanaa yi waxtu si yow bisa alaamatul iman. Soo defee na kon coow li yëpp xam ko la ak jàppoo. Soo defee na kon woote bii nag leeral loole leen moo ko tax a jóg. Sëñ wax na ko, suñ la laajatee rek yow am nga loo toll. Moo tax may wax ne nañ di yaatal, kon nag c'est pas yaatal mooy lan, nit ñi la ñuy woo pour wan leen li ñuy dund bañ xam ko. Su fekkee am na lu leen ci jaaxal ñu laaj ko, bu dee dëgg ñoo xam ne dëgg la, boo déggee ñoo xam ne ñuy wax. Ñu nag li njëkk ci mooy laa ilaaha illallah, waaye lañ ci def mooy xam Yàlla, lañ ci teg mooy gis ko. Loolay problème parce que laa ilaaha illallah moom la ñuy wax, xam Yàlla moom la ñu woote, gis Yàlla moom la ñuy woote. Waaw, defee nag kon boobu doo am. May faral di wax laa ilaaha illallah ñaar la, bi ci mbedd mi ak bi ci ruq yi mooy kër. Laa ilaaha illallah ñaar la, bi ci mbedd mi ku ko for du la yóbbu fenn. Mën na garanti sa alal ak sa der, dina ko gàtt, waaye sa ruux moom du ko gàtt. Bii garanti ruux ñu ngi koy jëlee ci kër yi, ci ndigal lañ ko amee, boobu mooy garanti ruux. Boobu lañ jëloon Sëñ Tuubaa sax ci ñan te du xarit jëlaat, boobu lañ doon jëlee ci ñoom, moom lañ jëlee sax Musaa. Bañ foroon ci mbedd lañ ko yóbbaale woon sax Musaa ni baax na waaye bii ko gën. Ba mu ñu jox moo ñëw duñ egg si nii tey, moo waral jotaay bii tey, moo waral jëf bii tey, ba ñu sax Musaa jox rek ko waral. Bañ dajeegu nag moom neneen lenn lañ doon nekk, te liñ nekk tey ñu ko gënal. Waaw, lañ nekkoon ba ñu gisagul Cheikh Moussa xamuñu ko, lañ nekkoon biñ ko xamee liñ nekk moo ñu gënal. Te ñam nañ jëm, ñam nañ tey. Bokkoon tey rek lañ xam, kon ñu ne xàq saa matul, waaye dañ démb xam tey. Su ko defee nag xam nañ ñu gënal ñun suñ démb. Soo demee kon tool yëpp loolu. Loole nag kuy topp kilifa bu xam ne waxul la baa siin, waxul la bismillahi rahmaani rahim, waxul la bismillahi maa ngi tàmbali sama tur Yàlla, Jàngalu la xam ne jàngalu la baax na, jàngalu la fàtte, te nga def ko kilifa diina, def ko sëriñ. Boobu sëriñ dañ laaj bi mu doonee sëriñ ay tool. Boo dee kon loolu lu mat di xalaat la. Wax dëgg Yàlla, am na sëriñ boo xam ne daa yomb lool, am na sëriñ boo xam ne daa yomb lool, toog ci kaw nangu àddina ku ne man ko, waaye dafay nit na ba mel ni yow, loolu moo ci te loolu mooy solo si. Waaye nangu àddina kay ku ne mën nga ko, jaajëf ku ne mën nga ko, tàllal mu tëfli ku ne mën nga ko, nañ yaakaar Yàlla yàq si wax ku ne mën nga ko, waaye defee ni la ba nan nga mel mu mel ko, la nga xam mu xam ko, la nga doon mu doon ko, ah loolu mooy dëgg. Te loolu nag waa ji noonu lay mel. Waaye maa la gën rek, sama doom ay gën sa doom, sama sët mooy gën sa sët, nga nangoon noonu, nangu caa daw, nangu caa topp, nangu caa dee, sa xel mi liggéey yoo ko doo nit.
Est-ce que
Doo nit. Nit day am xel te liggéey xelam. Maa ngi gën kenn war ko nag, Yàlla yoon de rek moo koy jox ci Yàlla bi. Foo lamb Yàlla fekk ko si sa loxo uti Yàlla, boo toppul tayaloo daj Yàlla, te ku daj Yàlla da nga xam ne daj Yàlla. Yàlla moom kenn du ko daj lam-lam Yàlla am du Yàlla. Kon nag sama Moussa lii lañ ànd ak moom. Yar boobu nga xam ne moom la tamit doon wax muy tarbiya, loolu ko tax a jóg. Dafa am loo xam ne kuñ yarut mënoo ko am, kuñ defarut mënoo ko am. Waaye yar na dañoo bëri te bokkuñu. Dinaa ci faral di wax yaru ndey ak baay mooy dóore ak saaga ak xas. Yaru ndey ak baay yaru aada la, dóore saaga xas rek. Sëriñ daara bi yar mooy dóor la rek ak xas la rek, góorgóorlu nangam nangam, waaye seexu mu rabbi du la dóor, du la saaga, du la xas. Te bu noppi te nga gën a yaru kañ dundoo kañ sa kañ xas. Seexu mu rabbi du la dóor, du la saaga, du la xas. Toppal la moom rek, soo fa jógee foo jaar ñu xam ne kii kum yar la, soo waxee ñu xam ne kum yar la, dana la yar ba nëpp ci coow yi, parce que lay yare du wax, waaye xam-xam la, yëg-yëg la bu ñu def ci yow boo xam ne loola moo lay jubbati, moo lay yar. Loola nag tey la fi gën a ne. Jàng nañ ci hadiis bi alayhi salaatu salaam, xakk saa nee na Yàlla jox na ko la ñaari xam-xam, bii na ko ñëpp dégg, bii na yem ci moom mu ñett, bii na xakk saa nit ci jaan ñi ko mën a dégg nañ ko dégg, ba nga xam ne ñi ko mën a dégg nañ ko dégg bu bay mbot mi di ñëpp war a dégg moom lañ wax ci penc yi, ci marché yi, ci grand place. Waaye am na boo xam ne demul penc, demul marché, demul grand place, dañ koy tëj néeg ya waxee ko, suñ génnee làmmiñ du ko laal. Gis nga li ñuy wax lu bëri bëri bëri, mu ngi denc lu làmmiñ du laal te du ko laal abadan.
est-ce
Waaw, lu coow li bëri bëri, li ñu denc te yëg ko làmmiñ du ko laal, mun te neex ba ñu wax ko, waaye ku ko yëg nag xàq saa ci bopp. Moo tax ma wax ne wël yi duñ ko roy, dañ cay bokk, fóode la ñu roy, waaye moo xam kenn du ko roy, parce que fa mu jaar nga xam. Danaa ne nit Yàlla dafa mel ni ganaar ak picc, bokkuñu, dañu niroo lu bari nag, waaye xakk saa bu dem jotee rek mu bàyyi ganaar dem fu mu di dem. Boo koy wël yi ak xam bi mën ñoo daje ci jàkk ji, daje ci jumaa ji, daje ci koor gi, daje ci asaka, daje ci lu bari bari, waaye xakk saa dañ dem foolu dem, dafa ñu dem moo gën fu ñu daje yow. Ne laa ilaaha illallaah Muhammadu Rasulullah, bu la leeree rek, su la leeree nga xam ko. Benn quatre heures mooy guddi gi ak bëccëg bi, lépp lu Yàlla bind bu dégg ci am ko. Seen xeeti jaamu Yàlla yi, suuf seeg asamaan seeg garab yeeg nit ñeeg lépp lu Yàlla bind, fekk saa xeeti jaamu Yàlla yëpp boo leen laa ilaaha illallaah Muhammadu Rasulullah yëpp ko rek, xeeti jaamu dajale nañ nan baat benn bi rek. Kon loolu secret la, parce que jaamu Yàlla dafa am secret. Secret nag noppal nit moo ko tax a jóg, ñàkk xam-xam sonn nit moo ko tax a jóg. Moo tax Ñuy misaal ne aarifina billaahi ak xam ñu mel ni fonctionnaire ak minéral. Gis nga ni ñaar yi wutee, ni la wutee. Minéral bi dana yenu ba sonn te bu sibuloo rek du dépasse. Waaw, te dana yenu ba sonn te bu sibuloo du dépasse. Te lañ koy fay sax est-ce que Yàlla ko mën dépasse. Fonctionnaire bi nag fu set lay dugg, dox ko oto bu muy wax, defal ko ci kër, di ko fay, di fay ay doomam, di fay ay soxnaam. Bu sibuloo ñu faj ko, bu doon feebar ñu faj ko, ndax ñaar yemoon nañu. Lu waral loolu? Xam-xam ak ñàkk xam-xam. Ki daa liggéey xam-xam, ki liggéey doole. Li ma ne soro na dooleel ba mu jeex, saraxatu doole la. Koo xam ne saraxatu nga xam doole ngay liggéeyee, bu sa doolee jeexee sa liggéey wàññi. Waaye kuy liggéey xam-xam nag xàq sa liggéey du ko sa wàññi abadan. Te noo gën a doole nag xam-xam la liggéey bi dina seen ci Yàlla, Yàlla du ko gën a. Xam nga li waral ma ne doole la, asaka lu koy def, ku mën liggéey, mënoo liggéey, looy joxe asaka? Ku mënta liggéey ndax da nga am saa boo joxe asaka? Ku wérul ndax da nga woor? Ah, kon kay doole la. Ku mënta taxaw julli ndax da nga taxaw? Ku mënta wér ndax da nga wér? Su kàttan li wàññee ko, doole yi wàññi ko, jaamu Yàlla yi wàññi. Ok, yow li nga fa def bëriwul, te kenn matalul ponk yi wala ñu ko matal bëriwul. Bokk nag ki nga xam ne moom fa mu tëdd bu doon nelaw sax, nelaw yooyu ba fanaanee jël nelaw yi gën si julli. Nawmul aalimu afdalu min ibadati jaahil, loolu la. Mais jaahil ñu jàpp ne mooy ki jàng, déedéet, jaahil mooy ki réere Yàlla. Nit ki li mu réere jaahilam la, jaahil dafa bëri, jaahil dafa bëri. Loo réere jaahil nga ca loola, ku réere Yàlla jaahil nga. Kon ki yëg Yàlla xam ko nelaw bi moo gën si julli boobu de, parce que nelaw dañ ko xam ne gëmm na, waaye nelaw sax may wax ne nelaw dàmlu rek la. Waaw, wa ja'alnaa nawmakum subaatan ji Yàlla wax, wa ja'alnaa layla libaasan wa ja'alnaa nahaara ma'aashan wa banaynaa fawqakum sab'an shidaadan wa ja'alnaa siraajan wahaajan wa anzalnaa mina al-mu'siraati maa'an sajjaajan linukhrija bihi habban wa nabaatan. Gis nga loolu nit la yàllay wax, waaye waxu asamaan si, waxu suuf lu naqaree dégg la. Wax ñu ko nabaatan, ma génne cër gàncax ci suuf si, wa anzalnaa mina maa'i mu'siraat, mu mel ni asamaan si lay wax, déedéet. Kon nelaw dallu la, mooy jëm ji mooy dallu, waaye nit du nelaw, parce que ñaari kër rek moom tey bi ngay jógee ak bi ngay dem. Kon libaasam guddi gi càngaay la koy sangoo, nelaw yi nekk dallu ci yow. Wa anzalnaa minal maa'i minal mu'siraati maa'an sajjaajan, ma wàccee ci niir yi ndox, niir yooyu leen du ñuy ci asamaan, suuf si la ne. Li nuxrija bihi habban wa nabaatan, mu génne ci gàncax ak pepp. Gàncax boobu muy génne ak pepp du gàncax gi ñuy bay di ko dundee, gindul bay moom la. Wa jannaati alfaafan, loolu duut ay néeg yooyu dugg, waaye Yàlla nit lay wax, nit a mel noonu. Soo defee na kon moo tax bu fekkee ne ruux gi dafa sell, soo ne gam-gam ngay dem ci pays sell ya, bu ruux gi tilimee soo ne gam-gam mu ngi dem ci xakk sa barab tilim ya. Moo tax nit bën nag kuñ ne génn àdduna waaye génn demul fet mu ngi wala ba léegi muy roxo ci ngërmande lay dox. Moo tax nag kon baatin ak saayir dañ de ñaar yoo xam ne bokkul te duñ mos a bokk abadan. Lii ñuy waxee baatin la, du saayir. Lañ jàngoon ci téere loola mooy saayir, du ko jëfe loola mooy saayir.
Waaye li ñu àndee ak sëñ bi nag loola baatin tariixa nag loolu rek ko tax a jóg. Moo tax may faral di wax toujours ci lu bari ne fekkee sëriñ bi nii la mel nii lay demee, kon nañ jël ustaas yi ak sëriñ daara yi def leen di sëriñ. Moo war de góorgóorlu ci jaamu Yàlla, fonk leen waxtu juróom. Waaye wax dëgg Yàlla ki la jàng Faatiha ak saar kay dëgg-dëgg ku xëpp doole ci yow ci lu mu la defal. Te danaa di wax ne fonk leen wax ji xas nit ñi la, góorgóorlu ci jaamu Yàlla xas nit ñi la, parce que gëm nañ Yàlla xam nañ ko. Soo mënta xamal ni ñoo jaamu Yàlla noppi, waaye góor jullee ko ba danañ julli danañ war, mais xamal leen ni ñoo jullee ñooy waree moo gën. Ki la jàngaloon na xamal na jullee ñooy waree, digal na la ko. Kon keneen ku mën a doon digle boobu leen xakkasaa fekkoon na ko ci yow nga yor lu gën a wet loola mooy xam. Kon du loolu, waaye fexe ba mu jaamu Yàlla du ko mooy tarixa du loolu lañ koy wax. Seexu Murabbi loolu rek lañ koy toppee, xamal la sa borom ba doo ko bokkale ak kenn. Alxuraan dafa bëri lu muy junj, bëri lu muy léeb. Léeb yooyu junj yooyu nag moom la sëñ bi teg, moo tax sëñ Tuubaa foo la rawee sëñ bi. Daa fekk njàng man ar jeexal téere yi, waaye xamuñ ca dara, defuñ ca dara. Ñàkk a dégg googu leen moo tax ku dajeeg moom rek teg say téere ànd ak moom. Loolu la sëriñ boo xam ne yaa ko dàq jàng xaraf yi, gën ko wattu Alxuraan, te moom nga yaakaar tey ak ëllëg, ndigalam ngay jëfe, boobu sëriñ war nga xam ne ak sax dangaa gis moom lu gën loolu. Soo ko ci gis ko loo koy toppee. Kon lii la sax Musaa di woote. Moo tax nag mu waxee ko ci façon waxin boo xam ne ku ko déglu te am xel, wax dëgg Yàlla war nga xam ne Cheikh Moussa wax dëgg. Laaj leen ma Yàlla, ma xamal leen Yàlla, ñu bokk jaamu Yàlla. Ñu wax dëgg Yàlla ko gën a leer. Sëñ boo ko laaj te Yàlla loo koy laaj? Su la xamul Yàlla lu mu lay xamal? Su ngeen ànd jaamu Yàlla kon nooy def? Xanaa doo moom ngay jaamu te yow jaamu la. Sëriñ bi eewul jaamu te du Yàlla, te moomul àjjana teg. Te dana wax sëriñ sax su fekkoon àjjana ci loxoom la ne, yow taale ba la ngay dugg yaay mujj dugg. Waaw, sëriñ su moomoon àjjana bala ngay dugg ak sax ñoo ko jege ñëpp dañ dugg nga doon ñëw. La la koy xamal mooy li mu moomal boppam, est-ce que nangu na ko bokk ak yow? Li mu moomal boppam laa waxuma li Yàlla moom de, waaye li mu moomal boppam mu war sa gam ak alalam ji ndax nangu na ko bokk ak yow? Bariwul de ñu ko man. Koo ci tàllal loxo laaj ko ñaari yoon, man taal bi laaj seen bu wala xaq la mu gàntal la, kon nag boo ko bokk yow. Kon nag ndem lim moom mënu koo bokk yow, li Yàlla moom la bu la ko diggee war nga xam daa nekkul ci loxoom rek. Kon loolu nañ ko bàyyi xel. Gis nga nit dafa bar bàyyi xel Yàlla. Nit benn borom la mooy Yàlla. Kenn moomul kenn ku dul Yàlla, kenn du Yàlla ku dul Yàlla. Te bindul kenn ngir sa borom it nag. Wa maa xalaqtul jinna wal insa illaa liya'buduun. Ñu jaam ma rek. Koo bind jaamoo tax ma bind. Waaw, kon ku bind jaamoo tax ma bind nag, sëriñ bi war a jaamu Yàlla, war a jaamu Yàlla. Nga ne ko yow laa yaakaar sama jaam, wala yow yaa Yàlla yaakaar yow ma fi xanaa naroo jaamu sa borom yow. Waaye léegi daal jaamu sëriñ bi nga bëgg a yaakaar. Foog ne bu Yàlla nu ko jaamam ba wala Yàlla jégal ko danga ci yóbbaale te defaloo Yàlla daal. Su ma nee ne kay kon yomb na. Kon kay bu ñu mën a nag ñu taal sax yërmandeem ci jaam ñi weesu na lool. Waaye du warul kenn Yàlla te jaamuwul sa borom. Sëñ Tuubaa mii tey dégg ngeen nam ko waxee. Dara du jëriñ jaam ci biir bàmmeelam du tawhiid ilaahi. Yéen ndaw ñi soxla leen njub ak sàkku xam-xam. Lu nekk wax na ko ca ci digal ñu njub ak xam-xam ak jaamu Yàlla. Dëgg Yàlla ki wàcc. Kon nag bu fekkee da nga am réer bu toog ñu foog ne moom ak saa jaamu gënu bu ñu xam dana ko bokk ak yow, da kaa samp rek, waaye demee noonu de. Ko defee nag kon loolee Cheikh Moussa yee ci nit ñi na mu ko waxee ba buñ lay naxate nga xam ne ñu ngi lay nax, man loolu ma tax a jóg.
Waxuma kaay leen topp ma, waaye ku ma dégg danaa la yee ba nga xam ne ku lay nax da nga xam daf lay nax, ku ñu nax ne nga xam ne ñu lay nax nga nangu ko nag des na ci yow. Kon lii la. Bu dee kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, di ñaan Yàlla jotaay Yàlla barkeel ko, te yëpp nañ ñëpp Yàlla barkeel na ko, Yàlla ko caaj yëpp. Waaw, lépp naa la xaaju bu waaye indi yal na ko Yàlla fay, man na ko Yàlla ko def, dana ko yàgg jotaayu nag Yàlla may leen wér te yàggal leen ndaw Yàlla yokk seen barke ak seen wér jax ba sow sow. Soo dee kon mën nañu gàttal kàddu yi fii comme niñ ko bëggoon. Kilifa yi bu la neexee ñu yeewu leen ñu dellu kër ga dallu ba bët set ñoom ñu ñaan. Waaw, li des waxtaan mat la su boobaa. Jërëjëf.
Jërëjëf.